Lam yanami. Fa zaaka xiina bulooxin min nubuwwatihi fa laysa yunkaru fihi xaalu muxtalimi. Tabarakallahu ma wahyun bi muktasabin wala nabiyun ala xaybin bi muttahami. Kam abra'at wasiban wala wasaban billamsi raahatuhu wa atlaqat ariban wala nga ne araban min ribqati lamami wa ahyati sanata sahbaa daawatuhu hatta hakat xurratan fil asri duhumi biharidin jaada aw xiltal bitaaha biha saybun min al yemmi aw saylun min al arimi. Jàng jàng bu baax. Mu ne laa tunkir bal weddi al waxya waxyu min ru'yaahu ci gént ak yonent bi. Suñ la waxee ne yonent bi géntam waxyu la, loolu ba ko weddi. Lim gént daal ni waxyu doxee dëgg, noonu la gént gay doxee dëgg, ndax géntam waxyu la. Mooy loolu ba ko weddi, ndax waxyu ay martaba la am, te maratib yooyu gént bokk na ca. Yonent bi ay xaal la am ci waxyu, te xaal yooyu gént mën na cee bokk. Gannaaw xam nañ ne waxyu danaa demee noonu, te mbiram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa demee noonu, kon ba ca am looy weddi. Inna lahu ñaal ne yonent bi qalban xol boo xam ne isaa naamat bu nelawee alay naa ne ñaari bëtam lam yanam du nelaw. Bokk na ci jagale yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xolam duy nelaw benn temps. Bëtam nag mën nay gëmm, waaye xolam du nelaw. Te xol mooy tàccu leer ak xam-xam. Gannaaw xol bi nelawul benn yoon nag, bët yaa ngi gëmm, tumarankewoon xol bi tàccu xam-xam bu leeral leeral. Suñ la waxee ne nag gént ak yonent bi wax yu la, mu ne ba ca am, mu ne ba ca am luy dingat, ndax xamal ne bokk na ci mayam xolam du nelaw mukk. Bëtam buy nelaw xol baa ngi xeewu, te xamal ne leeru xam-xam xol mooy li koy dalal. Laa tunkir bal weddi al waxya wahyu min ru'yaahu ci gént ak yonent bi. Inna lahu ñaal ne yonent bi xalban xol boo xam ne isaa naamat bu nelawee alay naa ne ñaari bëti yonent bi lam yanam du tax mu nelaw de. Loolu de mayam la. Parce que loolu nag xiina bulooxi nekk na fa waxtu jot min nubuwatihi ci nubuwaam. Géntam nag bi mu doyee wahyu mooy bi mu doonee nabiyu bañ de ko wahyu, waaye ba mu doagul nabiyu wahyu guñ ko, waxuñ la ne géntam wahyu la. Waaye bi mu àggee nag ci nubuwa nag bañ de ko wahyu, booba la géntam do wahyu. Parce que loolu xiina bulooxi nekk na fa waxtu jot min nubuwatihi ci nubuwaam, falaysa yunkaru defu weddi fii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaalu muxtalimin birom aji gént. Yonent bi 63 at moo de lim dund. 40 at laam ñi wax yu ko mu dund ci yonent gi 23 at. Ba ma ne 39 at ak 6 weer, nga xam ne genn wàlli atam moo tax diggante moom ñii ko wax yu. Foofu la mandargaay nubuwa tàmbalee feeñee ci moom, te mu ngi feeñee ci gént, ndax boobu lu mu mosaana gént rek dana ko gisee nam ko gént. Gannaaw ba ko nubuwa jege fee, gént mu ngi mandargaay nubuwa mu ngi feeñee ci moom ci gént. Su demee ba nubuwa gi àgsi, ñee la géntam waxyu la, war nga ko mën a nangu. Waaw, gannaaw ba ko nubuwa jege fee, mandargaay nubuwa ñu ngi njëkk a feeñee ci gént. Suñ demee ba nubuwa gi àgsi, ñee la géntam waxyu la, nangu ko boo baax a baax. Xanaa dégg nga ko sëriñ bi, noonu rekk la de, noonu rekk la de. Moo tax ma ne fasaaka loolu xiina bulooxin nekk na fa waxtu jot min nubuwati ci nubuwaam, falaysa yunkaru defu weddi fii.
Fii ci yonent bi xaalu muxtalimin birom aji génn. Tabaraka màgg na allahu yàlla. Baat la bu xam ne arab da koo jëfandikoo ci xéemu. Kon mbiram yonent bi xéemi na. Maa wax yu déet wax yu. Bi muktasabin de lu ñu fàggu. Mu ne wax yu kenn mënu koo fàggu. Kenn nag nit man de góor góorlu bañ wax ne ak góor góorlu ci la xamee doo yonent. Déedéet. Déedéet. Seetlu ko baax a baax. Kenn nag nit man de góor góorlu bañ wax ne ak góor góorlu ci la fàggulee boppam du yonent, loolu man la nekk. Déedéet. Gis nga bu baax a baax. Man la koo xamee ci tëqoo julli, tëqoo xoor, man la koy xamee ci sori mbiri àddina, man la koo xamee ci joxe xalal, man la koy xamee ci lenn lenn lu ci mbaax ak yàlla. Yuutil hikmata man yashaa wa man yuutal hikmata faqad utiya xayran kasiira. Rek la demee, rek la demee. Kenn mënu ko dul. Wala nabiyun de benn yonent bi muttahamin de ku ñu tuumaal ala xaybin ci wax xaybu. Ab yonent su waxee loo xam ne xaybu la itam, kenn warul am lum caa dengi dengi. Ndax gannaaw nit ak dëgg la rek, nit ak dëgg la. Loolu rek moo ci nekk. Dëgg moom dëgg la rek. Buy xaybu mu ngi de dëgg, bu dul xaybu mu ngi de dëgg, te dëgg rek lay wax. Kon bu waxee loo xam ne xaybu la it, waroo caa am looy dengi dengi. Ndax dëgg moom dëgg la rek, te loolu buy xaybu mu ngi de dëgg, bu dul xaybu mu ngi de dëgg. Te dañu ne dëgg rek lay wax. Kon bu waxee loo xam ne sa kumpa la itam, da nga ko war a nangu rek. Lam lay wax ci àllaaxira, lam lay wax ca bàmmeel, lam lay wax ci demee noonu yëpp da nga ko war a nangu rek. Ndax lu mu wax, buñ ci àggee rek dana feeñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yéeg ciw doj, moom Abu Bakrin ak Omar ak Usmaan. Ba mu yéegee ba ca kaw, xam lu mu nemmeeku ci doj wi. Mu ne ko doj wi defal ndànk, innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidaani. Ñeent ñi ci sa kaw, kii nabiyu la, kii siddiq la, ñaar ñi ci def ku ci ne shahid la. Shahid mooy kuñ rey ci yoonu yàlla. Nam ko waxee la demee. Seydina Omar ba fanam jeexee, mu ngi jeexee ci fañ ko rey. Seydina Usmaan fanam mu ngi jeexee te def ci dañ ko rey. Te moom dogim doon nabiyu kenn du ko laajte. Abubakar doon gën doon siddiq kenn du ko laajte. Waaye la mu waxoon muy mbiri kumpa daal ni kii shahid lay doon, bañ caagee gis nañ ko. Gis nañ ko baax. Kam abraat bëri na bu wéralee raaxatuhoo tenqal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasaban hoppu wala boog wasiban aji hoppu billam si ci laal. Bokk na ci mujisaatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam wéral feebar ci lu dul paj ak haada. Nit koo tawat, mu laal ko loxoom, mu tàggoog tawat ba. Nit koo am gaañu gaañu bu garaaw, mu laal ko loxoom, mu tàggoog gaañu gaañu ba. Loolu bari na fu mu ko defee. Qataadatu bnu Nu'maani kenn la ci sahaaba yi fekke woon kuur. Ba nga gisee mbir yi jaxasoo comme niñ koy jàngee ci Maxaasi xayril wara ba nit ñi tasaaroo. Mu ngi bokkoon ci benn benn bi desoon ci pegg yonent bi da ko défendre. Foofu mu taxaw dafa am benn fett bu bàyyee ko ci noon ya. Dafa dal ci bët bi, bët bi ba xëy ko génn. Bët bi génnee mu ne ko ah, yonent bi gaañ na. Mu ne ko bu la neexee nga muñ. Te boo maa la garanti ne danga dem àjjana. Bu la neexee ma defaral la ko. Te ñaanal la nga dem àjjana. Du garanti ma ñaanal ma yàlla. Am nga jom pas-pas. Ñu ne ko feew rek, ñu ne ko feew rek, am nga jom pas-pas. Yëpp ngay bokk loolu rek. Waaw. Waaye ñoom dañ ko xam. Mu ne ko ah, defal ko te ñaanal ma. Xam nga léegi man maa ngi doon ndaw waraan yu jigéen ñi ku fi ne laago bi rek yow dama tardé. Bu ma tardé, dama tardé, dama tardé. Dama ñu ne laago bi rek yow dama tardé. Loolu la wax, loolu la wax.
Yonent bi téyel la ko di def ko nii rek, bàyyi ko mu dem ñëwaat, bàyyi ko mu melaat ni mu meloon, bàyyi ko mu melaat ni mu meloon. Mu ñaanal ko njaboot ay ko bëri doom la am na ko bëri woon doom. Kam abraat bëri na bu wéralee. Raxatu tenqal yonent bi wasiban aji hokku wala wasaban hokku. Bilam si ci laal. Waat la xat bëri na bu mu boyalee. Araban haajo wala ariban aji haajo. Min rifqati limami ci buum ak njinni. Bëri na bu mu xeewee nit ci buum ak njinni. Maanaam day junj ndaw soxna soosu. Nga xam ne dafa amoon doom juy daanu. Mu sonn ca faj ba nu ne. Te mel ni mbir mi tane ko mënu cee am nguura. Benn bi mu yoon mu wallee ko yonent bi yëpp, mu jël doom jëkk yonent bi wax ko ni mu ci sonnee. Yonent bi xool doom ji ne ko xale bi ne ko ay waccul. Bi xale bi waccoo mu ne ko lii ko xamee woon dootu daanoo ci de, dootu daanoo ci de, dootu daanoo ci de. Doo ko téye ne ko ay waccul, xale bi waccu mu ne ko lii ko xamee woon dootu daanu de. Wala bàyyi, dafa gën a bàyyi. Mën naa am loolu la junj. Mën naa am it dafa bëgg rek ñu xam ne bokk na ci mujizaatu rasuul yi. Loolu kon demee Madinatul Munawwara. Waaw, wax dëkk bi mbas du dugg mukk. Waaye loolu bisu tey bi, Madina mbas du fay dugg. Waaw, yonent bi mu doy waar ne mbas bi dugg Madina mukk. Waaw, fu nekk ci gox yi àddina bi ay xeme waa sax fu nekk mbas dugg na fa def fa musiba. Waaye Madina mbas du dugg mukk. Loolu docteur yi mënuñ ko, docteur yi liñ man mooy xeex jàngoro pour mu ñëw doon. Waaye toog rek ne fii jàngoro du mu dikk, loolu mënuñ ko. Waaye di seentu jàngoro am defee duñ ko kale, loolu lañ man. Waaye toog rek ne fii jàngoro du fi dikk, loolu moom du faj. Loolu moom leneen mbir la, leneen mbir la. Waayat naatal na. Mooy dundal na. Daawatu woo ñaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Asanataat as-sahba bu daa ji weex ci gàncax. Ni nga gàncax gi demee jamonoy maral bu jëmee ci lax. Melo boobu mooy suxba. Bu ko defee atam mara ñaar sanatun sahba. Mooy yonent bi ca Madina. Xam naa moo xam ne maral fa leen sonal lool. Bañ wallee ko yonent bi mu ñaan ndox. Bañ ñaanee ndox mu taw, taw ya bëri lool. Ba at man nañ ci amee woon tiitaange ci njëlbeen. Sàlla bañ ne ko ci mujjanteel gaal mu ràññeeku ci naan la. Waaye natal na asanataat asaba wudaa ji weex ci gàncax, wudaa ji tat ci bekoor. Daawatu woo ñaan ak yonent bi. Ata kat du mu ni du moom xat moomu xurratan weex weex. Fil asri ci jamono. At durhumi bi dooy lëndëm. At moomu ni mu ràññee ko ci biir xat yi. Mu ngi mel ni weex weex ci biir lëndëm ni mu ràññee ko. Bi haridin ci wu niir jaada wow tabe na. Ci niir wu nangoo taw. Aw xilta ba nga jort albitaa xur yi. Ne bihaa dafa nekk ci ñoom. Tey bun may minal yemmi tukkee ci dex ak yëmm. Mooy dex gañ xala geexoon Firawna. Aw saylun wala yonde. Minal arimi tukkee ci arim. Mooy dex gañ mabbe woon saba. Mu ne ci niir wu taw a taw ba nga xam ne boo xoolee barabi taataay, danga naan lii du taw. Waaw, maanaam dañ ko wallee ñàkk ndox gi. Mu yéeg ci mimbarul xitaaba di xutba jumaa bi mu ñaan ci ndox. Affaire bi di taw di taw ba juma ji dem. Muy taw rek. Ba ñoom nañ jaaxle woon ci maral ga. Ñu jaaxle noonu ci ndox mi. Ñu dellu ko ba àggee pour mu ñaan boromam. Ma jur gaa ngi dee. Ba yaa ngi yàqu. Waaye yaa ngi daanu. Loolu doy na waar. Ba mu yéegaatee ci mimbarul xitaaba ba mu xutba. Bu ko defee ndox ma daal di dagg. Te jëfe yu barke nag. Ak ma ràññee ko lool ci nag. Baax na. Waaye ñu ñëwagul, ñu ñëwagul.